Ti waxtu ak genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun xibaari wolof yi ci yaatal, ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Permis bu màggat bi ñu ne woon talaata 3 fanu septembre lay jeex, mën naa am ñu yokk ko ba at mi jeex. Directeur des transports routiers jamono ji cim ndaje ak taskatu xibaar yi, mën naa am mu wax ko fa. Ña faatu woon ca kasob Rëbës ba def nañ seen levée du corps tey ji ci teewaayu ministre de la Justice, waaye waa kër Cheikh Ndiaye ñoom nee nañu dañuy porter plainte. Fa la ministre ba waxee ni kaso bu bees bi ñëpp di xaar fii ak 2 weer mu ubbi, ca Sébi Xotaan lay nekk. Guy Marius Sagna moom jàpp nañ ko tey jii jàppati ndax ndaje mu fekke woon àndoon ceeg waa PCC yi ñu doon ko amale buntu Sonatel. 10 weeri payoor ak 8 yu ñuy dàq seen i njaatige lañ doon laaj. Matam, courant ba coupé, poste Manantali ba moo am problème ba tax dëkk ba nekk ci kon ñàkkum courant. Des na ci ànd ak Ali Bandel Ñang. Ñaareelu pàcc bi, tàggat yaram, arobase ak li ci yéene kay.
Makumba Bey.
Permis bu bees bi la ñu ne woon ku ko amul ba 3 fan ci weeru septembre, maanaam talaata ji ñu dëgmal, da nga nekk ci loo xamante ne ni yoon mayewu ko, maanaam illégalité. Waaye loole nag mel na ni déggandeem nañu ni ñu ngi koy waaj a teq mu dem ba at mi jeex, bu ko defee ñëpp mën cee bokk. Jamono ji directeur des transports routiers di amal conférence de presse, mën naa am beneen jotaayu xibaar ñu àndaat ceeg yéen ci xibaar yoo xamante ne ni fa lay jógee. Ñi faatu woon ci kaso Rëbës bi ci njalbeenu ay bis bi, Babacar Mané ak Cheikh Ndiaye, ñoom ñooñee nag tey ji lañ doon def seen levée du corps. Ministre de la Justice teewee woon ko. Waa kër Cheikh Ndiaye nag ñoom nee nañu dañuy porter plainte ndax bëgg nañu daal mbir mi ñu xam lan moo ci xew dëgg-dëgg. Pape Balla Gueye.
Jaabante gu metti la ñi nga xamante ne ñooy njabootu Cheikh Ndiaye daal di def ngir daal di mën a jot néewuk seen doom gi nga xamante ne moom moo faatu. Ñu daal leen di convoqué ci fajar cuy foofe ci Rëbës. Njaboot gi nag ba tey ji mer gi mu ngi des ci seen xol gannaaw ba nga xamante ne jébbal nañ leen kayit gi tax ñu mën a denc seen doom. Suñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo yor kàdduk njaboot gi, moom Mor Ndiaye, muy xamle ni daan jébbal ab plainte yoon ngir fexe mbir mi daal di leer.
Non, loolu duñ ci mës a jóg, sëñ bi. Kooku moom man maa la ko wax, Ndiaye, incha Allah.
Mbir yi leer daal.
Waaw, ah, bu ko yoon leeralee mu leer, parce que ñun mënuñu koo leeral. Mais yoon comme ñoom lañ fi teg, ñu nekk fii nekkal fi doomi aadama yi, bu problème amee ci ñoom rek la ñuy dellu.
Ñu yàkkamte loolu, ñu daal di jógee ca Rëbës dem foofee ca hôpital Aristide Le Dantec, fa nga xam ne fa la ñu war a amalee levée du corps bu ñi nga xamante ne ñooy Babacar Mané ak Cheikh Ndiaye. Xew-xew goo xamante ne ñu ngi ko def ci dal ci teewaayu jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllum yoon ak teewaayu njaboot gi nga xamante ne ñoom ñoo lorule. Waaye jëwriñ ji nag yëkkatiwul kàddu. Muy dund tiis ak naqar jamono ji, Cheikh mi nga xamante ne turandoo ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ndiaye mi faatu, moom nag muy delloo lépp ci loxoy Yàlla, donte mu ngi xamle ne mbir mi tiis na lool.
Ku yor sa doom ba mu toll nii, ku doon sa sago mu jariñ la. Kon nag bu fekkee ne Yàlla def na nii, dañuy sant sunu Borom rek. Mu nekkoon fi mu waroon a nekk wala ñu yóbbu ko fi mu waroon a yóbbu, xëj na lii du ko dal. Waaw, tey jii la waroon a taxaw pour ñu àtte ko, waaye lii la Yàlla dogal.
Babacar Mané ak Cheikh Ndiaye mu nekk ñaari ndaw yoo xamante ne ñoom ñoo faatu ci chambre 11 bu maison d'arrêt et de correction bu Rëbës bile, gannaaw ba mu amee courant gu leen maas. Jamono ji nag ñu ngi leen fas yéene denc foofee ca Caaroy ak Yoof, di xaarandi njaaleek njiitu réew mi fileeg altine.
Kaso beeg jafe-jafe yi ci tax ñëpp di laaj lu tax kaso Sébi Xotaan beeg xaalis biñ ci def ak bañ ko daree wax ba léegi kenn ubbeegu ko. Ministre bi ni yàggatul fii ak 2 weer.
Wax naa parents yooyu, incha Allah altine naa dem ci seen kër di pour présenter condoléances chef de l'État. Waxtaan naa ak détenu yi, dugg naa ci chambre 9 bu ñu ne wax moo gën a compliqué. Effectivement compliqué na, mais ñoom ñëpp kenn waxuma ne def fa dañu ko traumatiser wala dañu ko def lii wala dañu ko def laa. Dañuy mën ne ñoom lenn rek la ñuy laaj mooy que nañuy seetaat circuit électrique yi pour que mu bañ a amaat foofu. Te loolu mun nañu ko comprendre. Lu ñu laaj mooy tam mooy que ñu dimbal leen ci longue détention yi, te incha Allah loolu dinañ ci taxaw. Gis naa tam que effectivement am na manqué nañu ay matelas, ay drap, mais directeur bi daf ma ne justement mu ngi nekk ni di recevoir ay drap, ay matelas. Que gouvernement Sénégal, président Macky Sall fàttewul détenu yi. Gis naa cellule chambre 48 boo xam ne moo gën a moderne. Boobu cellule amul rien à envier aux cellules dans des prisons des pays développés. Je le dis parce que gis naa, seet naa ko. Donc boobu prison def naa ne aux alentours de 500 personnes yooyu la war a nekk. Ce qui fait que dana dimbal ak Koutal, beneen prison tam bu bees la. Ce qui fait que dana dimbal pour effectivement décongestionner surpopulation bi.
Def naan incha Allah fii ba 2 mois maximum prison boobu danañ ko ubbi incha Allah.
Keneen ku jóge woon ci kaso boobu bu yàggul te tey jii ñu tegaat ko loxo di Guy Marius Sagna, dañ ko arrêté ndax dafa àndoon ak waa PCC yi topp seen njaatige 10 weeri payoor ak 8. Ñu doon amalum ndaje tey jii nag di ñaxtu ca buntu Sonatel fales leen fekk ñu daal di ci ànd ak leerali Kumba Sanjaan Fay.
Ñu doon ay liggéeykat yu fare ci PCC yi yu bëggoon a ñaxtu ci màkkaanub Sonatel bi fare ci VDN. Wante mujj ñoo sax egsi, mu mel ni ñett pick-up yu fees dell ak policier ñoom la doon xaar. Ay lacrymogène ñoo leen tasaare. Oto yi ci peggub màkkaanub Sonatel gi ñu mujjee leen baare. Lenn ci manifestant yi bëggoon a forcé ñëw ba ci buntu Sonatel boobee, ñu teg leen loxo, ñu toll ci juróom, mu bokk ci ñoom Guy Marius Sagna ne sax ci liberté provisoire. Mouhamadou Korka Diallo kenn la ci travailleur yu PCC yi di ñaawlu mbir mi ni mu tëddee.
Guy Marius Sagna dafa ñëwoon dimbale ñu ak Daouda Togola bokk suñu ak Malick Bia ak suñu ñaari jigéen. Donc dañuy laaj ñu libéré leen parce que defuñu dara, sàccuñu fenn, ñu rey ñu nit, dañ doon laaj juste seen ak seen yelleef te ay père de famille, ay mère de famille lañu. 14 weer pour ñenn ñi fayuñu leen seen salaire. Ñu dem si yoon, yoon may ñu ndam ne ñu yéen a am dëgg, dañ leen war a fay seen salaire. Yoon nag jox ñu li ñu tuddee assignation, maanaam fépp fu ñu fekk seen xaalis nañ ko téye parce que suñu salaire la. Mais Sonatel dafa bañ. Sonatel ne non, du ñu jox xaalis bu mu war a jox PCC te suñuy salaire la. Nañ demande autorisation te dispositif bu ñu am bi fii yëpp mënoon nañ encadrer kii bi, mais puisque Sénégal nag jaay doole moo fi am.
Donte mbooloo mi tas nañ leen tey, wante liggéeykat yu PCC yi tey la ñu gën a dogu ndax PCC yi ak Sonatel fay leen koppar yi ñu leen yoreel.
Matam ci ak ñàkk courant, barrage ba fa nag ca Manantali moom moo coupé ba tax ñu am ay jafe-jafe ci wàllu courant bi. Loolee nag dañ ciy fekk sunu ndaw la fa ci yeneen i leeral yu gën a yaatu di Ali Bandel Ñang.
Gannaaw perturbation ci dem ak dikk bi ñu ko nemmeekoo gannaaw bi nawet gi door rek léegi, tey jii courant moo ñàkk ci diwaanu Matam. Tey jii ci suba teel la courant bi daal di réer. La ko waral nag ba léegi askan wi ñu ngay laajte li mu mënta demee. Dëkk yu mel ni Sémé ba Kanel, jaaree ko Matam, Ourossogui, Thilogne ba jàpp Ranérou, maanaam mboolem dëkk yi nekk ci région de Matam, waxtu wile courant amu fi. Mu commencé indi ay conséquences ndaxte wàllum ndox mi, forage yooyu nga xam ne ci courant la ñuy dox fonctionné tuñu. Di li nga xam ne nag askan wi commencé nañ ko tàmm, ndaxte file saa yu asamaan si xiinee ba pepp ndox laal suuf day faral di am ay coupure. Xanaa nag bii dafa gën a yàgg ndaxte itam dafa généralisé wu. Bi ñu jéemee gëstu ba wa xam lana waral li ni mel, ñi nga xam ni ñoom la ñu jokkool ci Senelec xamal nañ ni ay installation barrage u Manantali la taw yi mujjee wadd indi ay endommagement. Waaye ñoom it lank nañu ne mënuñu àddu jëmale ci mbir mi, ndaxte nag xamal nañu ne courant bi nga xam ne moom la ñuy jox waa Matam du waa Senelec ñoo koy gérer directement, de beneen société bu tudd Semaf moom moo ko gérer. Société boobu nag jéem nañoo jéem ngir am seen contact, waaye mënagul antu ba waxtu wile. Mu mel ni kon rek muñ la waa askan wi war a dëkkee, ndaxte nag kenn xamagul ban waxtu la courant bi war a mën a ñëwaat wala sax ban waxtu la panne boobu ñu war ko mën a réparer. Mu ne kon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ndox mu bëri mi tey jii nag 87 millimètres la ci waa Bambey am ñoom, tax nag jamono ji dëkk ba am ci ñoo xam ne ñi ngi cim xuus, rawatina koñ ba nga xam ne moom la ñuy wax DVF. Ñooñee nag fi mu ne nii système d'assainissement amuñu ko, tax joote ji gën a yokk. Babacar Diouf.
Taataayu ndox yoo xam ne ni da ngay xool ba sa bët yem, askan wi wéeri wéeri pour am fu mu jaar pour dem fa nga xam ne fa lay liggéeyee. Situation bi nag ñi ko gën a yëg mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier DVF. Birane Ndiaye mooy wax ci seen tur.
Ñoom ñoo ko mun defar, mais c'est pas les propriétaires de maison. Munul nekk dañ lay may kër, may la assainiruñ ko, defuñu ci dara. Loolu nag ça va se retourner contre ñu. Dëgg-dëgg sonn nañ ci biir ndox mi.
Ñoom ñi nga xam ne système d'évacuation des eaux pluviales bi jaar na fa, muccuñu ci ndox mu bari mi.
Jéemul benn solution, parce que lii ça fait presque plus de 10 ans yoo xam ne chaque année nii lay am, une chose qui se répète à chaque fois. Tane nañu, am na ñu gën a metti parce que suñu ginnaaw tey boo demoon seen biir néegi sax dafa am ndox.
Préfet bu Bambey xam ne mbir mi jafe na ba tax jël na ci ay mesures. Mor Talla Tine.
Démb ak tey am na ay taw yu ñu jot, tax na fi nga xamante ni jotoon na am tuuti ndox mu yokk. Léegi ñu ne nag waruñu xaaraat, war nañoo mettre en action dispositif de pompage bi. Ba tax na tey jii nii ci terrain bi dinañ déployer dispositif boobu pour ñu commencer pomper.
Lu ci mënti xew, ay yeneen taw buñ ko fi jëlaatee, Bambey dina nekk ci inondation boo xam ne ni kenn du xam fu mu koy waxee. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ñu reportage ci waa Sandaga fi ñu war a dem nag ci champ de course Liggéey ba nag am na ci ñoo xam ne daanaka tey jii gas ak dale ca la ñu nekk, te ñu ni warut a mat ay bis ñu war faa mën a dem. Mu des bu baax a baax liggéey ba, kon foofee la leen di war a mën a dalal. Salimata Aw xëyoon xoole fu ñu toll.
Fii ci champ de course, liggéeykat ya ña ngay def seen kenn kàttan ngir yëf yi mën a yemb. Ñooñee nag ña nga sëgg ci defaru cantine yi nga xamante ni moo war a dalal marchand ambulant yu jóge Sandaga. Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Fall, moom mooy chefu projet bi, di ñu xamal ni délai benn ayu bés ba ñu joxe dina jafe loolu mu yemb.
Man de mënuma ci engagé wu man en tant que administrateur teg ah waaw, ma xam liggéey bi lu mu laaj. Man mënuma ci engagé wu, mënuma la wax d'ici une semaine. Mais on fera le maximum nag. Ku jóge Sandaga di nga fi mën a dugg, mais nag ñëpp mënuñu fi duggandoo parce que c'est dafa bëri, dafa laaj liggéey et puis ñi fi war a dugg si dañuy bëri.
Mu yokk ci ni liggéey bu ni mel dafa laaj tàng bu bëre, wante itam da nga war a sàmmonte ak dogal yu nekk ci wàllum tabax, te site biile dafay xaar commerçant yu bëre.
Actuellement travaux yi ñoo ngi ci à 20 %, maanaam bu dee 100, 20 yi daanaka engagé nañ ko. Man en tant que administrateur mënuma wax ni tey lay wala suba la, parce que dafa bëri ay préalable. Premier préalable bi mooy c'est les normes techniques, et que normes techniques yi dafa am lu mu laaj. Lu mu laaj, il faut ñu jox ko ko. Mënuñu jëlee ay nit ay situation bu ñu nekkoon, bu ñu leen dee indiwaat, c'est dans un confort appréciable. Confort boobu dafa am lu mu laaj. Gis nga taw yi déjà, chaque fois que day taw, les gens sont obligés de arrêter parce que chantier bi dafa c'est très vaste.
Commerçant marché Sandaga yi dañ leen waxoon ni tey ji nañ fay jóge ngir dem fële ca champ de course, wante mu yëf yi mujj nañ kaa taxawal ba beneenu ayubis. Autorité yi ñoo def lu ni mel. Dogal bi démb la wadd.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Démb la ministre bi yor wàllu njàng mi wax ni président de la République tànn na kilifa goog mooy dox diggante enseignants yi, ñoom seen syndicat yi ak gouvernement bi ci waxtaan wi ñuy seq. Kookee nag ku muy doon loolu nag, Pape Bes Diba xëy laaj koy syndicaliste. Abdoulaye Ndoye bu CUSEMS si jàpp nag ni bu fekkee ni daal gouvernement bi naru ci yenn tappale, mën na am mu baax. Waaye kii di Dame Ndoye moom dafa jàpp ni gouvernement bi nar na leen a seralal ti jombas rek ci mbir mi.
Abdoulaye Ndoye moo jiite CUSEMS di syndicat jàngalekat. Moom muy naqarlu di ñaawlu accord yi nga xam ne nguur gi da koy xaatimu ak ñoom te du ko respecté. Tax na nag moom Abdoulaye Ndoye mu ne tànn ab personnalité ngir mu topp xool la ñu xaatimoo ak nguur gi mën na am njariñ su fekkee ne premier ministre mi waroon na def liggéey boobu nekkatu fi.
Amuñu fixation ci ku ñuy fal, parce que ñun amuñu prérogative boobu. Président mooy fal. Bu ñu déggee ci rajo yi parce que ñu ne tànn nañu diw, ñun amuñu ci problème. Ñun amuñu problème politique, ñu bokkuñu ci parti, jàppalewuñu kii, jàppalewuñu mouvement. Ñun nous sommes des syndicalistes. Kon mbirum école bu ñu koy jox dénk di ko topp, dañ koy jox koo xam ne am na ci xam-xam, topp na mbir mi te expert la en la matière. Mais ñun lu ñu amal solo du ko ñu tànn, lu ñu amal solo mooy accord yi ñu signé ñu respecté ko.
Dame Mbodj moo jiite CUSEMS authentique. Moom am na xel mu tey ci choix bi nga xam ne nguur gi def na ko ci personnalité boobu. Moom syndicaliste bi mu si sax yaakaar ne nguur gi mën na nekk di wër-wërlantoo ak ñoom ci accord ya mu xaatimoo woon.
May soupçonné mooy ñoom fi mu toll nii danoo xool biir ku ne yaakaar ni am na ay qualité wu mën a naxanteeg nit ñi, mën a pousse li nga xam ne moom mooy responsabilité nguur gi am ci li nga xam ne moom la déggoo ak jàngalekat, parce que actuellement ay waxtaan jeex na, ñun suñu xel teey na. Kon nag kii nga xam ne moom lañ bëgg a jox loolu, mais bu dee ay naxaate ak jéem a xool nu muy galgale jàngalekat yi ak jàngale galgal liggéeykat yi de manière générale, pour que gouvernement bi li mu war a wàccool te wàccoowul ak moom, moom mu dimbali ci gouvernement bi pour ñu jël seen temps. Bu dee loolu la bëgg, ñun jàngalekat yi kenn mun ñoo nax.
Bokk na ci poñ yi nga xam ne nguur gi déggoonte woon na si ak ñoom: bor bu mu ameel jàngalekat yi mu fay leen ko, prêt DMC yi, xoolaat itam seen système guñ leen di fayee. Jàngalekat yi di leeral ne amul benn yoon nag boo xam ne poñ yooyu dinañ ko nekkaat di ko waxtaane.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Macoumba Beye.
Ñu di ko tàmbaleeg basket bi.
Waaw, ak Coupe du monde bi nga xam te moom lañ jagleel góor yi, sa Chine lañ koy dal di amal. Sénégal nag boobu ba léegi ña nga fa di waajal li nga xam ne moo ko googulee tournoi. Ñoom samedi, maanaam yëf yi suba lay daal di door. Jàppale nag Sénégal moom dimanche lay fas yéene kon bokk jàmbaar la naataangoom bu Lituanie. Fi mu toll nii nag joueurs yi am nañu motivation ci lu jëm itam ci wàllu état d'esprit bi doon na lu baax ci kaddu ka leen di tàggat di Moustapha Guèye. Ñu déglu ko ci téléphone Soda Thiam.
L'état d'esprit est au beau fixe. Nous À nos valeurs, à nos forces.
Suñu taxawaay baax na, suñu xel dal na. Jamono ji xam nañu li ñu mën dëgg-dëgg te daañu def lépp ngir mën koo matal. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu war a dajal, ay équipe yu mag la yoo xam ne xam nañ leen ci àdduna bi. Waaye nag ay match basket la. Basket moom dañuy basket rek ba mu jeex, ñu xool na yëf yi mujje. Daañu door compétition bi, bëgg ko lool nag, wane ne bëgg nañu ko def ci fulla ak fayda, te itam lu ñu mën ñu def ko. Door nañu benn liggéey boo xam ne ñu ngi jéem a def lépp lu ñu mën ngir lépp loo xam ne jàppalante la ci biir équipe bi mu mën caa fës. Dëgg la nag, amoon nañu programme boo xam ne programme bu taxaw la, waaye lu ñu xawoon a dese rek mooy liggéey boo xam ne dafay tax ñu xam bu baax a baax fi ñuy teg suñu tànk. Loolee nag ci ndorteel li la woon, waaye léegi équipe bi mujj na ba adapté wu bu baax a baax ci yooyu le système, te itam amoon nañu taxawaay bu mucc ayib ci préparation bi. Li nga xam ne daal moo gën a dal sama xel ci lépp li ma jot a gis ba fii moo di ne joueurs yi bëgg nañu li ñuy def te daañu def lépp ngir bégal askanu Sénégal.
Ils ont envie de donner satisfaction au peuple sénégalais.
Sénégal Lituanie niki dimanche gi ci bu 11h30 jotee. Match d'ouverture bi danañ ko amal kon bokk niki ëllëg ci bu 7h30 jotee. Diggante Angola lay daal di doon ak Serbie. Nigéria mi nga xam ne moo di équipe championne d'Afrique en titre dana tase ak ñi di waa Russie ci bu 8h30 jotee. Sénégal ñaareelu matcham diggante ak Australie niki mercredi ci bu 7h30 jotee. Jàppale nag ñi nga xam te daal dañu di waa Australie, ñoom ñu ngi féetee ci classement FIBA bi, ñu ngi féetee ci fukkeelu place bi. Soda Thiam nag mu ñuy présenté équipe Australie bi.
Australie nag wane na boppam ci jongante wàccaay gi nga xamante ni ñoom lañ doon amal ngir mondial bi. Australien yi nag dañoo daal di daan waa États-Unis, mu nekk défaite gu njëkk bu américain yi depuis atum 2006. Ci googu lay jongante sax gis nañ ci ab joueur goo xamante ni ràññeeku na ci côté Australie, mu di Patty Mills mi nga xamante ni 30 poñ la ci daal di dugal. Loolu nag tax ñu njort ne dina bokk ci joueur yi nga xamante ni dinañ leen bàyyi xel bu baax ci Coupe du monde bi. Ñi ngi koy woowee sax tireur d'élite. Naam, taayam sax taxul mu nekk joueur boo xamante ni dina mën a déranger ci défense bi, waaye nag ku mat a bàyyi xel la. Bu weesoo nag Patty Mills moomu, am na ci yeneen juróomi joueuru Australie yoo xamante ni ci NBA nañu nekk. Bokk na ci Aaron Baynes mi nga xamante ni dafa ànd ak xadar, bokk na ci itam Jonah Bolden, waaye itam André Bogut ak Joe Ingles. Ba tey ci juróomi joueur yooyu bokk na ci itam Matthew Dellavedova mi nga xamante ni nag moom buggul di sànni lu bëri, waaye joueur gu mat a bàyyi xel la. Ba tey ci 12 joueuru Australie yooyu, am na ci juróom yoo xamante ni jot nañoo amal Coupe du monde gi weesu. Bu fekkee nag yenn ci ay observateurs yu basket australien ñoom dañu am xel ñaar ci choix bi nga xamante ni moom la sélectionneur Australie bi def di Lemani, moom sélectionneur bi am na confiance bu baax ci 12 joueur yi mu tànn. Australie nag fi mu nekk nii ak mélange joueur yu expérimenté yi ak ndaw yi nga xamante moom la sélectionneur bi boole, tax na ñu bëri jàpp ni bokk na ci équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a complète ci mondial gi ñu jëm. Australie nag dina amal jonganteem gu njëkk digganteem ak Canada, di équipe boo xamante ni daje na ak moom ñaari yoon ci wàccaay gi te ku ci nekk am ci benn ndam.
Soda Thiam, jërëjëf. Football phase nationale ONCAV ca Louga lañ koy daal di amal. Lii di affiche huitième de finale yi xam nañ ko. Jàppale nag yëf yi danañ ko daal di door niki ëllëg. Dëkkandoo bu Louga dana tase ak Niafor bu Sédhiou. Yamatoñ bu Ziguinchor diggante mag Barbat bu Louga lay daal di doon. Jamaral bu Ziguinchor itam dana tase ak ñi nga xam ne ñoo di waa UAR bu Kaolack. Artillerie bu Louga diggante mag Mbooloo mi bu Tambacounda lay daal di doon. Jàppale nag huitième li nga xam te moo di suite huitième de finale yi dañ ko fas yéene amal ba tey niki dimanche gi foofule ca région bu Louga. Formose Mendy moom nag joueur équipe nationale bu Sénégal U20 yi la, ma nga doon évoluer ca Darou Salaam bu Grand Yoff. Moom nag daal na xaatim ak contrat ak ñi nga xam ne ñoo di waa FC Porto, di club première division foofule ca Portugal, ci diirum 3 at. Moom nag foofu bu demee dana fa fekk Amadou Loum Ndiaye mi nga xamante ni joueur Union Sportive de Ouakam la woon. Ci lu jëm ci mbirum transfert Neymar boobu ba léegi fi mu toll nii amaguñ ci lu ci leer, donte nag la ca des bëreetul, ndax 5 fan ci weeru septembre la ñoo fas yéene kon bokk jeexal li nga xamante ne daal moo di transfert yi. Waaye teewul ba tey déggoo amagul ci diggante FC Barcelone ak ñi nga xamante ne di ñoo di waa Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain nag taxaw nag ci li nga xamante ne daal moo di li nga xamante ni daal moom la bëgg rax ci doon di tamit bëgg yeneen joueurs yi nga xamante ne dañ leen dal di boole ci li nga xamante ne daal moo di googule transaction, mu di Rakitic, Ousmane Dembélé ak Jean-Clair Todibo. Waaye boobu ba léegi daal yëf yi sotteegul, donte sax ñi nga xam te ne waa FC Barcelone gën nañu amal ab jéego baral seen loxo, waaye teewul ba tey ñi nga xam te ne waa Paris Saint-Germain nanguñu benn yoon lu ni mel. Lu ci mënti am rek, jàppale ni PSG moom tey jii Dina daal di kon bokk football ca Metz lay daal di doon ci bu 18h45 jotee, loolu tombeek ñeenteelu bëccëg bu championnat bu France. Alaaj Makumba, li moo fa gënoon fës ci xibaar tàggat.
Jërëjëf arobase Jomaron.
Dalee nag jëm ci arobase. Dañu wax ci mbirum internet, naka la réew yi nekk ci Afrique di ko dundee jamono ji. Sénégal nag bokkul ci 10 réew yi nga xamante ne ñoo gën a connecté wu ci Afrique, bu ñu sukkandiku ci classement bi nga xamante ne dafa bàyyeekoo ca Banque mondiale, UIT wala sax World State. Résultat yi waa RFI ñoo ko fësal, Mamadou Oumar Ba.
Bu ñu sukkandikoo ci Banque mondiale, Maroc ak Seychelles ñoo nekk ci boppu classement réew yi gën a connecté internet fii ci Afrique. World State moom dafa jàpp ni Kenya ak Libéria ñoo nekk ci kaw classement bi génn 30 juin at bi ñu nekk, wane ni Kenya moo jiitu ak 83%, Libéria topp ci ak 80,9%. Loolu ute lool ak li Union internationale des communications UIT wane, ab agence bu Amérique buy yëngu ci technologie de l'information et de la communication. Ci 10 réew africain yi gën a connecté, Tunisie moo si jiitu, topp ci Gabon. Te sax réew yi dañuy joxe xayma yu bokkul. Agence de régulation des télécommunications et des postes ARTP ne ci atub 2018 Sénégal 62,9% ñoo ci connecté wu internet, uute ak 30% yu Banque mondiale joxe ak 46% yu UIT, Union internationale des communications wane. Ci lu waral uute googu ci résultat yi soxal Afrique, bokk na ci ne ñu bëri seeni téléphone la ñuy jëfandikoo pour connecté wu. Ci misaal, fii ci Sénégal smartphone la ñuy gën a connecté wee boo ko méngaleeg ak ordinateur ak yeneen équipement yu nekk ci biir kër yi, bu ñu sukkandikoo ci ARTP.
Ndax Sénégal mën na sukkandiku ci start-up yi mu am ngir am li ñuy wax émergence? Lii dañ ko laaj Ibn Tamia Sila, benn ingénieur la ci mbirum informatique, yor benn diplôme finance ak leadership stratégique fële ca réewum États-Unis lay dund jamono ji. Foofu la ñu jokkoo ak moom.
Wax dëgg Yàlla, war na mën a basé wu ci start-up yi pour vraiment pour ñun suñu émergence ma, parce que boo xoolee par exemple dëkk Asie yu bëri, lu mel ni Chine, lu mel ni Malaisie, lu mel ni Inde, lu mel ni Corée du Sud, ñoom ñu bëri ci start-up yi, seen start-up yi moo leen yóbbu fi ñu nekk tey. Croissance économique ak création de richesse yi nga xam ne yaa ngi koy gis ci dëkk yooyu, kooku seen start-up yi la. Waaye nag dafa fekk bon seen gouvernement yi, seen njiit yi dañuy teg benn plan bu taxaw bu dëgër, mais plan bii la ñuy topp pour que suñu start-up yi mën jëm kanam. Parce que start-up yi, li nga ci bëgg mooy ñu yegg benn niveau bi nga xam ne dinañu mën créer liggéey, di xale yi dinañu mën a liggéey, bon dinañu mën a dimbale réew mi aussi ci créer ay koom-koom. Par exemple man maa ngi fàttaliku bi may yàgg na, am na ay start-up yi nga xam ni côté Asie maa ngi doon liggéey ak ñoom. Bi may commencé liggéey ak ñoom, ñoom seen société, seen start-up yi, seen capital motul woon sax ay 2 millions de dollars la wala ay 5 millions de dollars, bu bëree ba bëree 20 millions de dollars. Mais tey ñoo ne am na ci ay start-up yooyu nga xam ne ñi ngi commencé ak ay 2 millions ak ay 10 millions. Tey ñooñu boo xoolee seen capitalisation boursière dem na ba ay centaines millions de dollars, li nga xam ne boo ko xayma ñun ci suñuy xaalis ak ay milliards la ci CFA.
Baara Ndiaye la tudd, benn entrepreneur la ci Ndakaaru la taxawal 5 weer a ngi nii agence multiservice sénégalaise AMS. Benn plateforme la ngir mën a am ay service yoo xam ne moom nga soxla, muy jëm ci docteur, avocat wala sax notaire, lépp nekk ci plateforme boobu. Njiitum AMS boobu nag, agence multiservice sénégalaise, moom gis na ne Sénégal am na ay opportunité yu bari ngir nga mën fi yëngu ci mbirum entrepreneuriat, waaye nag jafe-jafe boo xam ne moom dafay gàllankoor yëngu-yëngu entreprise yu ndaw yi mooy am koppar.
Financement nag ak nu ñu koy waxee ak njub ak am rigueur. Rigueur nag mooy ku am da ngay am jom ba pare mën a defar yëf yi. C'est-à-dire que boo ne damay yeewu bés bu nekk 8 heures, bés bu nekk 8 heures ci suba lay yeewu, 9 heures ci guddi lay tëdd, parce que dama war a def li nga def ko ba pare nag dem di uti tamit ñu lay yokkal xel. Loolu dafa am solo te di mën a déglu pour mën a li lépp li nga xamante ni lii rek yaa ngi ciy jublu nga mën ko mot, nga mën koo def mu nekk mu sotti. Loolu dafa am solo parce que caaxaan jëmalewul dëkk kanam. Boo gisee ñoom Inde dañu pauvre ci li ñuy jaay bokk ci média yi, mais fi mu toll ni Inde dafa amoon ñu bëri ñu immigré woon dem États-Unis, fi ñu naan Silicon Valley, wala ñu dem Londres, xam nga jàng foofu. Ñooñu ñoo tax ba Inde fi ñu toll nii mooy dëkk bi nga xam ni informatique, numérique ak digital moo gën a puissant ci àddina bi. Ba américains yi nga xam ne ñoom la ñuy gis ñoo gën a mag ak français yi sax, fa la ñuy gëstu pour am ñu leen di régler seen problème informatique.
Entrepreneur boobu yëngu ci mbirum internet, nekk jiite agence multiservice sénégalaise, Bara Ndiaye mooy suñu invité tech samedi.